Que ci biir manifestation yi daf ci am lu ci yokk lu Sénégal xamul woon. Policiers yi ak gendarmes yi dañ doon taxaw nii di def intervention, di taal ay lacrymogène, di jàpp ay nit yu bokk ci biir manifestation yi pour benn diire bu ndaw, bàyyiwaat leen. Bu ñu gaañee nit, ñu permettre ko mu dem hôpital. Bu ñu jàppee nit ku bokkul ci manifestation, bu expliquer, ñu bàyyi ko. Par contre léegi ci biir manifestation yi dañuy dóor ay nit bal ñuy daanu, amul woon. Ci biir manifestation yi ay civil dañu ci potox ndollu, sol ay t-shirt yu xonq, yor ay fital, di tiir ay bal muy daanu, ay nit ay bal ñuy daanu. Loolu amul woon. Nit liggéey ba wàcc di ñibbi këram, ñu xam ni kii ak ni mu soloog ni muy doxee du manifestant, ñu dóor ko bal mu daanu. Nit am boursam pour dem Canada jàngi, dem ci jàkka ji julli, wàññeeku di ñibbi seen kër, ñu dóor ko bal mu daanu. Waaye bu ñu enquêté wul ci tous les manifestants tués sax, quelques personnes yi seen dee leer naññ, mu wóor ñépp ni bokkuñu woon ci ay manifestations. Waaye lu bon bon ñu mën a approfondir enquête bi. Xale yi tuuti yi bokku ci ay manifestations, ay policiers jàpp leen, def leen bouclier, ñuy sànni ay xeer ci seen kaw. Loolu laajul enquête?
Bien sûr.
Bien sûr.
Ñi ñu jàpp, ñu dem police, ñu justifier ni ñoom bokkuñu ci manifestation, ñu continuer nekk kaso. Baye Moussa Thiam nekk ci manifestation, ñu jàpp ko, ma bokk ak moom néeg, gisuma ko, ma woo ko téléphone, police ni ma kaay, fii la nekk. Ma dem di ko seeti, xool lan moo ko fi yóbbu, xaw ma lan la. Ñun ko comme ñun la, comme xam nga ko, yaa ngi moom a yem, dugal ci biir. Nit ki takk bracelet di traverser ab tali, mu nekk bracelet Pastef, ñu ni ko ciix yóbbu, mu ngi ci kaso bi.
C'est grave.
Yooyu yëpp nag bu dajaloo, ñu ëgsi ci bis bu mel nii, ñi féetee ki nga xam ne day demander justice dañu naan justice du am. Ñi féete ak nguur gi am ak Ousmane Sonko affaire dañu naan justice lu mu wax loolu mooy am, parce que li tax xel yi tey ci mooy justice attewul dossier Ousmane Sonko. Tribunal dafa àtte dossier Ousmane Sonko ni daaf joxal Ousmane Sonko fiche parrainage, mu dem bokk ci élection yi. Décision finale bi koy tee bokk ci élection yi dafay bàyyeekoo ci Conseil constitutionnel. Daaf ni ko maa bañ. Donc tribunal la tey bii nii, àtte bi ñu àtte woon lay àttewaat. Benn mooy tribunal bi àndul ci radiation Ousmane Sonko parce que gisul li koy notifié, te yoon ni bu ñu radier nit nii la ñu koy notifié. Ñaar, gisul lu tënk Ousmane Sonko ci wàllu yoon parce que gisagul fi ñu soppee nit ku ñu daan par contumace, ñu tegaat la loxo, daanu contumace bi di continuer. Juge bi droit dong la def. Léegi nag àtte boobee la ñi mu àtte ni gëmuñu ko, waaye ki mu ki ki yóbbu wax ji ci yoon moom gëm na ko, waaye dañ ko ni déedéet, kii ñu àtte doyuñu. Ba noppi ni ki àtte woon daañu la yónnee nit yu la dégluwaat, xool ba xam foo sukkandiku ba àttee ni nga àttee ba suñu adversaire bi am dëgg. Ay inspection, ay inspecteur du moins dem inspecté ci juge Sabassy Faye. Waaw, yooyu bu dajaloon nag ba tey jii doon tey, ñi féete Ousmane Sonko ñoo yey ni tey daañu jël suñu ay matuwaay. Ñi koy topp itam féete ci nguur gi ni ñoom ñooy état. Ñoom itam daañu fexe ba askan wi nga xam ne féetewu ñoo ak Ousmane Sonko, féetewu ñoo ak nguur wala parti au pouvoir, ñu bàyyi leen ñu liggéey ni mu jaadoo. Waaye xam nañu ni sax loolu mënta nekk. École yi ubbiwuñu, transport bi bougé wul. Ñaata njaboot tey ñuy dund ci dawal moto?
Bari na.
Tey duñu am dépense. Kon kay ñax gu wow gi lakkaale na gu tooy gi. Loolu responsable kan la? Gis nga, aw doxalin day méngoo ak yoon. Nii yéene ju bon ci borom dong lay delluwaat.
Mel ni victime yi mën na bari lool.
Taxa Xalifa li ci Xadija.
Mais Alaaji, tey yoon boobu, est-ce que tey mën nañu basé wu ci moom ginnaaw bu ñu gisee li fi xew yépp ak lépp li nga xam ne que teg nañ ko ci kaw Ousmane Sonko, te ki ko teg primo wax ji mu ngi tàmbali ci Adji Sarr, te moom mu ngi ci liberté am? Est-ce que tey bisu tey le 17 bii nii xel yi mën nañu dal, mën nañ toog suñu rukk am yaakaar tey ci yoon?
Bien sûr, man jàpp naa ni yoon dafay valider, Cour suprême dafay valider li tribunal bu Casamance waxoon.
Mais DAF bañ na jox Ousmane Sonko fiche de parrainage.
DAF de justice, DAF administration la. On parle de la justice. Tribunal bu Casamance dafa joxoon Ousmane Sonko dëgg.
Ci ni ko mën ngaa jël sa fiche dem uti ay parrain comme tout le monde. Léegi nag juge boobu àtte woon, juge bi day àttewaat, te juge bi, Cour suprême ni muy àttee mooy day xool ba xam ki jëkkoon a àtte, li mu àtte loi la wala du loi, droit la wax wala waxul droit. Non, loolu kese la. Yomb na. Cour suprême noonu lay wax. Ab àtte lañu fa yóbbuwaat ni ko xoolaatal àtte bi, mu xool ki àtte li mu argumenté ni fi la sukkandiku ba àtte, ñu xool ba xam loolu droit la wala du droit. Mais je dis, njortu naa ni Cour suprême dina valider li bàyyee ko woon ci magistrat Sabassy Faye. Man loolu laa njort, parce que it nag fulla rek mooy fulla. Ay at yu tuuti ci wàllu métier taxul ñeeb la na nga ciy taxawee moo tax. Te gis nga nag fi nekk nii, politique bi gën a metti, Khadija, Sénégal, ñu jégal ma, du politique gu ñi doon ay ministre yu bokk APR nekk ci gouvernement bu Sénégal. Bàyyi leen xel bu baax li ma leen wax. Ministre yi bokk APR authentique, 100% républicain, ñoo gën a moyen grave ci wàllu politique yeneen ministre yi nga xamante ni bii passe-partout lañ, ñam PS, ñam PDS, ñam APR. Waxin la. Ministre yi ñam fépp ba mu gis ci Macky Sall ñuy gën a danse. Waxin la. Ñi fekk démb ak tey ci wàllu politique daañu mën a décortiquer man li ma wax.
Jaajëf waay.
Yaa Moussa.
Super.
Xalifa Hadji wax na ko daanaka. Liñ ci dolli da di rappel historique bi nga xam ni El Hadj def na ko. Liñ ci mën a jàngat da di li ko doon wutaleeg El Hadj yi fi jiitu woon, ndax bii li koy gën a gonfler El Hadj Ablaye Wade xamoon na ni gàtt gàtt ay la yéwén daana maye nit ñi ñuy ñaxtu ba àgg ci ku am lu la naqari takkal morso bu xonq. Place de la Nation, Assemblée nationale, fu ne. Léegi nag El Hadj, maam jamono ji li ñu seetlu, li gën a aggraver situation bi, ki am facture courant bu seer, ñu def seen pétition, askan wi dajaloo bëgg a ñaxtu courant, ñu gàntal la ni la doo fi manifester. Ki bëgg a soutenir sax Palestine, ñu ne doo manifester. Parti politique bi nga xam ne jàpp na ni dafa am lu ko naxare, mu war a def benn rassemblement, ñu ne ko du fi ba ci sa permanence. Est-ce que yooyu di dajaloo, di dajaloo, di dajaloo, droit de liberté boobu ñu xañ maam askan wi te yoon may leen ko, est-ce que gënul aggraver situation bi ba mu wuuteeg yeneen yi nga xam ne moo fi daan am?
Ok, loolu dong la. Bépp manifestation boo gis ñu aaye ko, bu ñu ko autorisé woon, lay yàqu ca ba ñu aaye du yàqu ci ba ñu autorisé, parce que bu ñu ko aayee, dégâts yi ci am, ñi ci yàqule, lacrymogène yi ciy tàkk, bu ñu ko encadré woon du demee noonu te du ñu yegg foofu. Baye Moussa. Donc problème bi mooy pourquoi Sénégal war a dem ba nekk benn réew boo xam ni du ñu jàppandalal nit ñi ñuy def ay manifestations comme ni mu jaadoo. Loolu moo tax bu ñu la nee da ngay manifester sama doo, boo nee damay manifester sama droit la, ñu ni la doo manifester, mu daal di indi fitna, nga forcer manifester bi, ñu échange daal di am. Te Baye Moussa, dafa am lu grave loo xamante ni bii eggale wuñu ko ci wàllu liggéey. Police nationale, seen service communication dañu def conférence de presse. Ci seen conférence de presse ñu wane benn vidéo, am kenn ku sol t-shirt bu xonq. Waa police ni ñoo ngi koy seet ndax bokk na ci ñi potox ndoll ci manifestation bi pour di tirer ay bal, ay nit mën cee faatu, pour ñu taqal ko waa police. Le Monde def benn reportage visuel. Waa jooju sol mbubb mu xonq moomu, police wan ñu ko ni mooy Samba Boy bi ñuy seet. Ñu gis ko itam mu dugg ci auto police, wàcc ab policier jox ko arme, même personne bi, ci ñaari vidéo yu bokkul. Ñu ni police kon xam ngeen ki ngeen di seet, teg ko loxo dootu leen jafe. War nañu ko gis te kooku kenn mënta miim ni reyul nit jour boobu, parce que fital la yor di tirer rek.
Di làqatu di tirer, mel ni ku nekk ci àll quoi, naaxu pitax naaw tim la.
Te mën na dal ci ku nekk.
Kooku moom mënoo waat ni reyul nit jour boobu, parce que jour boobu bari nañu dee. Mais mënoo waat ni kooku loxoom yooyu nit deewu ci. Mais ba léegi sénégalais yi xamuñu waajooju kan la, mais police mun na koo xam. Ba léegi waxuñu sénégalais yi ëllëgu kooku kan la, policier la, civil la, lu tax mu yéeg ci auto police, lu tax mu jot mu jël ngànnaay jóge ci police? Autant des questions. C'est-à-dire kon personne bi police doon seet ba mu jaaxal leen, wanaat nañu leen ci beneen vidéo ni leen nekkate kat kii ci yéen la jaxasoo woon. Kon police pour setal boppam waroon na teg ci loxoy sénégalais arrestation waajooju sol t-shirt bu xonq boobu. Gis nga, est-ce que xam nga waajooju daf ma traumatisé? Mënuma commenter événement yooyu te tudduma waajooju sol mbubu t-shirt bu xonq boobu, parce que mënuma gëm ci Sénégal, dans un amul benn pays dans le monde te amul ci suñu police bi lay suñu policier ak suñu gendarme yi. Am na ci ñoo xam ne seen xol a gën a nooy mouchoir bii nii.
Lu leer.
Ndeysaan.
Wóor na Yàlla, jël arme tirer ko ci kaw ful. Am na ñoo xam pour ñu même ñu tirer lacrymogène dañ koy hésiter. Te am ñi ci ëpp laa la wax de, kenn mënta fexe ñi jalgati art de tir li ñu leen jàngal, lacrymogène tirer ci kaw mu wàcc ci kaw peuple bi. Gisoo benn policier buy taxaw visé nii tirer sax lacrymogène. Donc toujours ñu ngi respecté yenn yi, mais ki jaxasoo ci seen biir soxla sol lu xonq noonu bëgg a gàkkal de, c'est-à-dire kooku li mu doon def, man boo gisee li tax mu traumatisé ma, Baye Moussa, mooy man musuma gis nit ku taxaw téye sa fital nii jàkkaarloog ful nii.
Di dóor rek.
Ci dëkk bu mel ni Sénégal naan mbell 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 mbell, ñëpp di la gis te ba léegi kenn jàpp la.
Mel ni ku nekk ci forêt.
Mel ni ku nekk ci forêt te ba léegi kenn jàpp la. C'est-à-dire loolu li ci graaw nag mooy kenn ñaanu ko Yàlla bu amatee manifestation, Yàlla bu mu am manifestation, mais bu amatee manifestation, kii manifester ji bu nee waaye ñun suñu manifestation bii nga xam ne dafa am but bu ñuy xeex, ñiy def anti manifestation nekkatuñu ay forces de l'ordre yu ma xàmmee ak seeni ay tenue ak seeni ay cagoule, mais yeneen i nit yu sol ay t-shirt yu mel ne sama bos dañuy bokk ci biir manifestation di ma tirer ay fital. Kon man tam je sors avec mon arme, wala dinaa dem wuti benn arme boo xam ne dinaa génn ak moom. Gis nga ni mu grawee. Moo tax yooyu dafa graaw. Gis nga manifestation bu amee, police ak gendarmerie dong ñoo mën a def intervention. Sapeur topp ci seen ginnaaw ak croix rouge pour les blessés, ak policiers yi nga xamante ni bi du ñu sol tenue def intervention, te ñooñu dinañu am sax ci col ko wala badge bu ñu leen xàmmee, wala ñi nga xam ni dañuy nekk ay renseignements généraux bokk ci biir manifestant yi di taal di taalandoo, di dégluwaale pour mën a ràññee moteur bi pour mën ko signaler seen ay nattangoo. Loolu nag kenn mënu koo bañ ci ay police man. Donc loolu police war na ci, ñu ngi leen di ñaan ak gendarmerie, ñiy def intervention ñu def ko de façon professionnelle. Ñi ciy nekk renseignements généraux, ñoom kenn du leen ko jàngal, xam nañu ni ñuy duggee ci biir booy yi. Bu fekkee am na manifestation, Yàlla moom am sax nag. Xam nañu ni ñuy duggee ci booy yi. Ñeneen ñi nga xam dañuy def intervention, daañu leen xàmmee ci façon bi ñu leen di xàmmee. Ñi ci des mépp ñëpp ñoo ñuy sol tenue. Mais nag Xalifa, foog ñu arrêté ay t-shirt yu xonq ak t-shirt yu jaune. Am na koo xam t-shirt bu jaune la sol, mënut sax tirer balle. Ki ne ci ginnaaw moo koy bëmax naan ko: Tirer, tirer, dóoral na tàkk.
Dóoral. Xamul sax li muy
Mais El Hadj, loolu est-ce que du lu répété waat? Bu ñu xoolee 2021 li ko jiitu woon, am na koo xam ni dafa ñëw ci porte te di tirer ci kànnaar bi pour mu ubbeeku.
C'est ça.
Mu leer la ni muy manipuler arme bi, lu mu maîtriser la.
Lu mu maîtriser la, mais boole ci itam da ngay gis même policiers yi sol tenue, même policiers yi sol tenue dañuy dàq ay manifestants, ñu ñëw màbb benn buntu kër, dugg ci biir kër gi. Ñu dugg ci kër ga boole ci ñépp. Loolu xawma ñaata nit ñoo ci nekk ay victimes.
Am na bu metti bu amoon ca Jidda.
Te Yàlla xam na ni ñu dëkk ci kër gi Manifester wuñu, manifesta wuñu, mais kii dàq kii daw fu mu gis dafay dugg.
Imam.
Mais kooku dugg, bu fekkee mënoo détecter, mënoo ràññee, nga jël waa kër gi yépp def leen ay victimes. Loolu teguwul fenn.
Alaaji, wala sax nga taxaw sa balcon ñu ne la looy seetaan.
Teguwul fenn, loolu tegul fenn. Mais police sañ na loolu. Police sañ na la wax taxaw ci mën jógal foofu. Xam nga la moo tax? Mesure de sécurité moo tax. Fi nga taxaw ci balcon bi, lacrymogène mun na la dal. Fi nga taxaw ci balcon bi, Xeer mun na la dal, même bal mun na la dal. Alors moom dafa war a veiller yow ci sa sécurité. Donc police sañ na la ne la jógal ci balcon bi, loolu police sañ na la ko wax. Mais dugg ci kër jàmbur parce que ay manifestants ñoo fa dugg, loolu du dëgg, du yoon, parce que am na 1000 manifestants, mais manifestants yu nekk ci kaw tali bi. Pour boo duggee doo mën a distinguer ku fi dëkk ak ku fi dëkkul. Waa kër gi nar a nekk ay victimes. Bàyyi dawal dàq ñi nga xam dañuy manifester. Mais bëgg jàpp benn manifestant tax nga dugg ci biir kër, semer le bordel.
Koo njëkk jóg yóbbu. Koo fekk yow.
Jaadul. Wala buntu kër jàmbur am na ñetti manifestants yi fa dugg, ngeen jël seen taatu fital ak seen i móol pour dajji buntu kër jàmbur. Bàyyi loolu, du dëgg, du yoon. Sénégal ñu ñëpp ñoo ko bokk. Demal chercher ji 10 manifestants te bàyyi benn manifestant bu dugg ci benn kër, parce que kër gi mu dugg, borom demandé wu mu dugg fa. Donc kii defaraat buntu këram, yow doog ko defaral. Donc moo tax fokk ñuy dem a xel bañ a demee haine. Les jeunes, les manifestants et les forces de l'ordre sont tous des jeunes yoo xam ne ku nekk am nga njariñ ci sa réew, ku nekk da ngay servir sa réew, parce que même kii manifester dafay servir réewam. Kii manifester day wax opinion internationale ni leen sama dëkk am na liberté de manifester. Dëkk bu ñu nit ñi mu wut a def manifestation da nga taxaw taxawaay bi Sénégal taxawaay yi ci démocratie jaaduwul.